Sëriñ si jiitu woon dañoo nekkoon ci Alquran ak sunna. Su ma waxee ne mag ñi ci sun réew mi léegi dafa dem ba benn terme la boo xam ne la ñuy jëkk a wax rek, lay jëkk a dem ci xel yi mooy sëriñi tarixa yi la ñuy wax, fekk noonu fi ñuy waxee gën naa sore foofu. Lislaam dugg na ci sun réew mi ba am 300 at ak nangam te ab tarixa duggagu fi. Loolu war naa bokk ci li ñuy xamaale. Cheikh Abdul Qadir al Jilani mi nga xam ne moom la ab tariqaam jëkk fii ci tariqa yi, bi lislaam di dugg Sénégal moom ci boppam ganeegul àdduna, toog na diir bu yàgg door a gane àdduna, loo xam ne xaw naa jege ab seekal wala mu ëpp ko sax. Kon ñu xam ne suñuy wax mag ñi jiitu na fi ngeen jort, ànd ak ne histoire Sénégal liñ xam ci njàngin wi boo ko dee gëstu, ñi fi jëkkoon te tënku ci li nga xam ne almuwaxidoon moom lañ doon tasaare, loola bu dee ci wàllu pas-pas lu jege manhaju ahlu sunna wal jamaa la. Bu dee ci wàllu fiq, mazhabu Malik lu fi teel a ñëw la, waaye ñu xam ne li ñu tudde al maghrib lépp, nga xam ne Maroc da caa dugg, Tunis, Algérie, Libye, ba ci Mauritanie, ba ci suñu réew yi, ñu xam ne ngir mi fi jub jëkkoon mooy ngirum al Awzaa'i. Ñoom ñépp ci ngirum Awzaa'i lañ nekkoon, comme ni ko al Maqarri di nettale ci téeréem bi ñuy wax Nafxu Tiib. Kan moo fi dugal ngirum Malik? Mooy Abdurahman ad Daaxil. Buur la woon boo xam ne Maroc la ñëw, Yàlla jox ko nguurug doole, mu ñëw ànd ak ay dagam ak boroomi xam-xamam, entourage bi ko wër nekk ñoo xam ne ci ngirum imam Malik lañ nekk. Mu digle ne nañ bàyyi ngirum Awzaa'i miñ nekkoon te jàpp ci ngirum Malik ibnu Anas, ndax kooku moo nekkoon boroom xam-xamu Madina. Ñi daal di def noona. Loolu moo fi tasaare ngirum Malik kat ba mu agsi fii. Kon mag ñooñi liñ nattabliwut mooy seen objectif ak seenu yëngatu. Su la neexee nga jële ko ca mag ñu jëkk ña ba ci mag ñu mujj ñi. Seen jubluwaay moo doon lislaam ci boppam. Lislaam, bu ñu waxee lislaam mooy alxuraan ak sunna. Kenn ku ci ne def nga effort ci jàng alxuraan ak jàngale ko, bind ko ak ay riwaayaatam ak ay ijaasaatam ak firi ko. Koo ci dégg ñu naan tafsir diw sàngam, xamal ne dafa jàngoon xam-xam ba àgg ci firi alxuraan, ñu naan ko tafsir. Koo ci dégg ñu naan ko alfa tey alfa, xamal ne aw turam alfahim la woon, dafa jàngoon alxuraan ba firi ko, continuer jàng xam-xam ba nekk boroomub xam-xam. Ñu ne diw sàngam léegi alfahim la. Ki xas àgg foofa nag mooy daraja ba gën a kawe ci xam-xam, mook tafsir. Ñoom ñaar ña ca àgg boroomi xam-xam yu kawe lañ yoo xam ne mokkal nañ alxuraan, bind nañ ko, jaar fa ñu war a jaar fépp ba àgg. Sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it la fa agsi woon ci ay téere, dañ ko doon jàng, di ko tasaare, di ko jéem a jëfe. Waaye tarixa yi ñëw jaxasoo ca loola, ñu jàpp ne lii tam ci sunna la bokk, ndax noonu lañ leen ko joxe, noona lañ leen ko joxe, ñu jàppe ko noona. Kon seeni maqaasid ak seen jubluwaay mooy alquran ak sunna. Loolu bokkul ak nga ne lépp loo xam ne da nga koy fekk ci seen biir turaas day dëppoo ak alquran ak sunna. Déedéet, du loola. Waaye seen jubluwaay ak lañ nekkoon, seeni moyen joxe woon ko, parce que la fa nekkoon ci ay téere faaw nga xam lu mu doon. Téere aqida yi yan la, téere xadis yi yan la, téere yi nangam la, téere yi ñu doon tere mu dugg ci réew mi yan la. Yooyu yépp tax na kenn ku ci ne def nga sa effort ba àgg fa nga mën a yem ci jàpp ne lii mooy alxuraan, mooy sunna, nga jàpp ca loolu di ca dund ba dem wuy ji sa borom. Kooka dañuy rafet ci moom njort, jàpp ne am na ngànt fa boroomam. Kenn ku ne nag ak sa yéene ak sa jubluwaay. Yow mi ñëw ci gannaaw bi nag, yow laay wax ne amoo ngànt. Yow mi ñëw, téere yépp mën a tegu ci sa loxo, moyen yépp nekk ci sa loxo, nga mën a jàng ba même turaas boobu yi ñëwoon la fa nekkoon mu wóor la ne lii du noona, nga ne lépp dama ciy nuur téye ko. Lu tax ñu ne ndaxte saa maama ci nekkoon. Yow moom amoo aw lay fa sa borom. Bu ëllëgee sa borom dana la laaj, te du la laaj la sa maam nekkoon, waaye la yonent ba sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, loola la lay laaj.
Loolu nag faaw mu doon loo xam ne li ñu bàyyi xel la, maanaam doonu màbb lépp waaye doon saxal lépp it nag, ndax loolu la maandute laaj. Maandute bi ñu doon wax sànq muy insaaf, mooy lu baax ñi xam ne lii lu baax la, lu dul noona ñi xam ne loola du noona.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw kay sëriñ bi, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Waaw, déglu naa laaj bi. Xam naa li ci am solo rek mooy wane lenn ci njuumtey docteur Mouhammad Lo ci li mu wax ni ki njëkk a dugal madhab Malik ci Andalus ak Maghrib mooy Abdurahman Daaxil. Ala kulli xaal, loolu wérul, aslan wérul, ndaxte Andalus yoon yi la shakka ni, comme ni mu ko waxee, la fa jiitu woon mooy madhabul imam al Awzaa'i mi nga xam ni mi ngi faatu 157 ci gàddaay yonent bi. Moo fa njëkk a dugal moom mazhabam, moo fa njëkk a installé wu foofu ci Andalus. Bu fekkee ni ki nga xam ni moo ko fa dugal nag, ndax Awzaa'i musuta dem Andalus, ka ko dugal foofa am na ñu ne mooy Asad ibnu Abdurahman, am na ñu ne mooy Saat ibnu Salaam Shami. Asad ibnu Abdurahman moom mi ngi faatu 150, booba Awzaa'i mi ngi dund. Am na ñu ne Saat ibnu Salaam Ashami al Andalusi moo ko fa njëkk a dugal, moom mi ngi faatu 202 ci gàddaay yonent bi. Kon umawiyuun yi nga xam ni ñoo nekkoon ca Andalus, mazhab bi ñu njëkk ba nga xam ni moom lañ doon attewoo moo nekkoon mazhabu Awzaa'i, surtout nag Abdurahman ad Daaxil moomu mu wax di Abdurahman ibni Muawiya ad Daaxil, nga xam ni mi ngi doon nekkoon amir foofa ci Andalus diggante 138 ba 172, mu tolloog 756 788. Moom ak doomam ji nga xam ni mooy Hicham mi ñu daan dàkkantele ar-Rida, mi nga xam ni nekkoon na amir foofa ci diggante 172 ba 180, tolloog 788 ba 796. Ñoom ñaar, moom baay bi moo fardu woon madhabu al Awzaa'i foofa ca Shaam, mu doon mazhabu ca foofa ca Andalus, mu doon mazhabu Andalus. Te boobu Maghrib dafa toppoon Andalus, ci Andalus la bokkoon. Mën nañ ne mazhabu Awzaa'i kon ci jamonoy Abdurahman Daaxil ci la nekkoon madhab rasmi ca Andalus ci seen jamono ñoom ñaar. Waaye nag avec te boo xoolee ci alqarn, comme niñ ko waxee léegi, doom ji di Hicham mi doon installé madhab boobu, installation madhab boobu ca Andalus, moom mi ngi faatu 180, comme ni ñu ko waxee léegi, 180 ci la xilaafaam yem. Kon madhab rasmi ca Andalus, comme niñ ko waxee ci seen jamono, madhab al Awzaa'i la. Kon Abdurahman Daaxil lam yudxil wa lam yufrid al madhab al Awzaa'i al maliki fi al Andalus, wa innama farada huwa wa ibnuhu al madhaba al awzaa'iya fiiha. Loola mooy li wér, leneen luñ la ci wax wérut. Waaye nag ak jeexituk alqarn thani ak njëlbeenu alqarn thalis al hijri, te mu tolloog nihayatul qarni thamin ak bidayatul qarni taasi al miladi, booba la al madhab al awzaa'i commencé dellu gannaaw, madhabu Malik dal di fay installé wu foofa ca Andalus. Amma ki njëkk dugal madhab Malik ci Andalus, am na wuute ci kan ci taalibey Malik yi moo ko ca njëkk a dugal. Waaye la ca gën a siiw mooy ka fa njëkk a dugal mazhabu Malik ca Andalus mooy Ziyaad ibnu Abdirahman ibnu Ziyaad, te ñu ko daan dàkkantele Shabtuun. Kilifa gu màgg la woon ci mazhab Malik. Moom it jeexital na lool ci tasaare mazhabu Malik ca Andalus ak di défendre madhab bi. Te comme niñ ko waxee léegi, taalibe Malik la woon bu sës rëkk ci moom, te mooy ki njëkk a dugalit Muwatta Malik ci Andalus, daan ko fa jàngale. Moom moomu ci moom la Yaxya ibnu Yaxya Laysi Borom Muwatta Malik bi gën a siiw, borom riwaaya bi gën a siiw ci Muwatta, ci moom la njëkk a jàngee Muwatta, dal di laxas dem ci Malik ngir sàkku uluwul isnaad, dal di jànge Muwatta ci Malik mubasharatan. Kon kooku mooy Alqaadi Shabtun. Ku xereñoon la ci fiq, ba taxoon na waa Madina sax jamono yam fay nekk daan nañ ko dàkkantele faqihul Andalus, comme ni ko Shirazi waxee. Amoon na it keneen koo xam ni wax nañu ni moo fa dugal madhabu Malik, te mooy Alghazi ibn Qays al Umawi al Qurtubi. Am nañu ne moo fa dugal madhabu Malik, dafa bokkoon ci kibaaru fuqahaa il malikiya yi nga xam ni dañoo yittewoo woon mazhab bi, jox ko seen temps yépp ci jàngale ko, tasaare ko ak di ko défendre ci Andalus. Te buñ ne Andalus, comme niñ ko waxee, Maghrib daanaka daa bokkoon ci Andalus. Ku kilifa gu mag la woon ci foofa, comme ni ko Zahabi waxee. Bokk na ci ñi doon wattu mazhab bi nag ci ay masailam ci réewum Andalus. Am na sax bu demee Abu Umar al Muqri, moom sax nee na moom mooy ki njëkk a dugal Muwatta Malik ca Andalus, mooy ki njëkk a dugal qiraatu Naafi ca Andalus. Taalibe Malik la, comme niñ ko waxee léegi. Te bi Malik di bind Muwatta sax, moom da koo fekke, moom Alxaazi ibnu Qays al Umawi. Am na te mokkaloon na sax Muwatta. Loola boo demee ca Alqaadi Iyaad ci Tartibul Madarik, mi ngi koy melal ci ni wansarafa ila al Andalus bi ilmin azim nafaa biha ahlaha. Nee na ba muy jóge ci Malik di ñibbi, fa yóbbaale xam-xam bu rëy rëy boo xam ni waa Andalus jariñ na ca waa Andalus. Faqih la woon moom Ghazi ibnu Qays, muhaddis la woon, muqri la woon tamit, comme ni ko Ahmad ibn Abdul Barri waxe ne dafa xereñoon ci xam-xam yooya yépp. Kaana aaqilan nabilan yarwi xadiisan kathira wa yatafaqahu fi lmasaili rasan fi ilmi alqiraa, fi ilmi alquran. Yaxya ibnu Yaxya Laysi it bokk na ci ñi yaatal madhab bi ca Andalus, taalibe Malik la woon, ni ki mu jëkk taalibe woo ci Shabtun moomu ñu wax, bokkoon na ci fuqahaawul Andalus moom tamit. Kon ala kulli xaal, li wér daal mooy ni Abdurahman Daaxil musut installé wala fard rasmiyan madhabu Malik ca Andalus, wa innama kaana madhabuhu arrasmi madhab al Awzaa'i. Loolu mooy li wér. Waaw kay, Cheikh Souleymane, waaw, xam naa li ay tënk la rek, bu fekkee ni doy na. Li ñu ci bëgg a wax rek mooy leeral ni yooyu mu wax lépp ay njuumte ci la tegu, imma mu doon njuumte qataan, comme li mu wax ci duxul ci mazhab Malik, ci ni ko dugal ci Andalus ak Maghrib mooy Abdurahman Daaxil. Loola moom qataan njuumte la, njuumte la, njuumte la. Ñàkk taakkut ci wax wala ñàkk muraajaa taarix moo ko waral, ak ñàkk xam tafasilu taarixu madhab bi. Beneen bi, incha Allah danañ ci ñëwaat, dama yaram wi xaw a diis tuuti, danañ ci ñëwaat, te mooy lu aju ci duxulul, lu aju ci tasawuf, ba xam l'islam Sénégal ba muy jot lislaam da ko jotaale waale ak tasawuf wala jotaale wu ko. Loolu it daanaka mënee su cee wax lu wér, maadaama wuute nañu ci duxulul islam fi garba Afriqiya, comme la nga xam ni moo gën a siiw ci ne 11e siècle la fi dugg. Booba la shakka ni mazhab Abdul Qadir Jaylaani tasaaroowul woon, tariqaam tasaaroowul woon, tasaarowul woon. Waaye nag li gën a fës daal mooy diggante boobu daanaka mëneesu la wax wax yu wér yoo xam ne mu fassal la ci lislaam ak taarixam fii ci Sénégal. Waaw, ndax bu fekkee ni Sénégal dafa doonoon bi aw ab gox rek, Mu bokkoon ci ay impératoriat comme Ghana ak Mali. Beral Sénégal taarixu boppam ci jamono boobu dafay xaw a jafe. Man damay wax toujours sax ni dafay bokk ci xata ñu jàpp ni Sénégal mi ngi dugg l'islam a ngi fi yegg ci 11e siècle, ndax 11e siècle boo ko xoolee dafay tolloog à peu près quatrième wala cinquième siècle ci gàddaay yonent bi. Bu dee wér na ni l'islam dugg na ci Mali ci premier siècle bu gàddaay bi wala deuxième siècle bu gàddaay bi ci njëlbeen nga, bu dee loola wér na, fa min al mustahil aw min gayri al maqbul l'islam yéex a dugg Sénégal ba ci quatrième wala cinquième siècle. Loolu xayru maqbul, ndax booba du ñaari réew, mennum réew la woon, Soudan al garbiya, wala bokk ci impérator, wala mu bokkoon te wér na ni daa bokkoon ci impératoriyati Ghana ak impératoriyati Mali, da caa bokkoon mamlakatu Mali. Mustahil l'islam yegg Mali, yàgg fa ba lu tolloog ay siècle te yegg siwul Sénégal. Gox boobu ci Mali fi ñuy tudde Mali tey, l'islam yegg fa Tumbuktu def ay siècle te yegg siwul Sénégal. Loolu mustabaad jiddan wa xayru maqbul, xayru maqbul aslan. Sunu benn réunion ci OCI waxoon naa ko docteur Rawane Mbaye, dama bokkoon ci commission culturelle bi, ci foofa sax laa xamante ku mel ni Cheikh Ahmadul Badawi. Mas naa def taaqib ci mashruu téere bu ñu joxoon, bëgg a jàpp ni Sénégal l'islam mi ngi fi dugg ci 11e siècle. Waxoon naa ko fa ne loolu xayru maqbul aslan, xayru maqbul, ndax wér na ni Mali l'islam dugg na fa fi qarni al awwal al hijri aw al qarni thani al hijri, te moog Sénégal menn réew la woon, yegg si wu fi. Mën nañu ne nag fés gi mu fi fés ba ab buur tabanni i'tinaaq l'islam, ba pare tabanni l'islam mu doon doxinu dawlaam, ki naan Waar Jaabi, Waar Jaabi Njaay. Waaw, mën na am comme buur la mu i'tinaaq l'islam ba pare fard ko ci ñi mu yilifoon. Loolu mën na nekk 11e siècle, loolu moom kenn du mënu ko weddi. Waaye nag comme dugg gi l'islam dugg Sénégal, bàyyi afraad ak i jamaat dugg ci l'islam, ne qarn al haadi achara la ci al miladiya, ana astabidu hada wa gayru maqbul. Baax na, jërëjëf. Xam naa bu ma gënee féex fii ak suba incha allah dinañ ci defaat ay leeral, surtout duggu l'islam, duggug mazhabu Malik ci Andalus ak Maghrib ak ci wàllu almurabituun yi, lu aju ci ñoom incha allah. Jërëjëf. Waaw, loolu de am na moom. Xam nga moom dafa doon koo xam ni boroom xam-xam la, li nit ñi jàng jàng na ko, waaye bu fekkoon ni njàngum alquran la, ñu ne leen ñu ne dafa commencé, dafa fët, ndax bari na ay awham lool, te li ko waral mooy daa am fu mu teg boppam. Foofu mu teg boppam it dafa bëgg nit ñi teg ko fa. Moo tax yenn saay fu ko wax fekk foofa lay waxe, te du waajal la mu war a wax, te du ko maîtriser. Moo tax mu bari ay awham. Néew na mu wax ci lu aju ci taarix, lu aju ci yenn masail yi nga xam ni dañ ko cay bett laaj ko ca, lu dut ni da cay def ay njuumte, ay njuumte yu grave. Maa ngi topp ay fataawaam, topp naa ko lu yàgg, gis naa ci ay awham yoo xam ni bu ma ko dajale woon dana doon ay téere. Awham yi day aju ci waxal boroom xam-xam yi lu ñu waxut, askaneb masala ci téere te nekku ca, dàq mbir ne nekkut ca, kenn waxu ko te fekk ña ko wax bari nañ, jël wax joo xam ni chaz la ne mooy waxi jumhur te fekk wax ji chaz la, al jumhur ala xilaafihi. Loolu la ko waral nag mooy la nga tënk tayal. Tayal mooy problème am, ndax wala sax ñu wax ko ci ibaara bu gënoon teggin tuuti, mooy ñàkk jot. Waaw, ñàkk jot, amul jot, ndax la muy la ko ñor mu koy lijjanti, loolaa ko ñor ca la nekk. Xam-xam bi dafay itimaat ca la nga xam ni aliqa bi dihnihi, te dihn nag yenn saa yi day naxe.
Loola moo waral njuumteem yu garaaw yi muy juum ci yenn masail yi, te bii ñu wax nii daf caa bokk, ndax du yër, yërëm néew na. Loola waral na njuumte yi, ndax day juum juum yoo xam ne dafay flagrant lool. Moo tax ay waxam jar di bàyyi xel, jar di segg. Loolu tax na lépp rek ci li muy wax wala la ci ëpp day dellu ci internet bi rek. Waaw, ci ni ñu koy waxee, ci Cheikh Google lay dem rek. Lu ko Cheikh Google wax rek, mu tànn ca la ko neex, yettaat ko, defaraat ko ba mu jekk, dal di koy askane boppam. Man mi jàpp naa ko ci flagrant délit ci téere boo xam ni da ko askane woon boppam ci wàllu salaatu tasbiix. Ba ma ko xoolee, fekk na am na sama benn cheikh boo xam ni ijaazaal na ma, mooy Abu Muhammad al Alfi, moo bind loolu, moom mu jël ko ci moom, askane ko boppam. Ba ma ko ca jàppee ba am ñu ma ko jot a wax, ñooñu ma ko wan sax, Abdul Qadir Rachid Ndiaye, defe naa moom ci boppam wan naa ko ko bu yàgg, boobu demagul Saudiya. Wan naa ko ko ci sama kër, wan ko ñaar yëpp. Xam naa nag loola mu jëna koo jote, gis naa mu jekk-jekkalaat muqaddimay waa ji nga xam ni da koo intixaaloon, ndax dafa defoon muqaddima ba mu jëloon muqaddimay Abu Muhammad al Alfi, Abu Muhammad Ahmad Shahata Sakandari, waaye day gàttal turam rek naan Abu Muhammad al Alfi, noonu la tudde boppam. Moom moomu di sama sëriñ bu ma lijaazaal ci daanaka jull kutubil xadis, ijaazaal na ma ci. Kooka la intixaalub téeréem ba mu ko njëkkee dugal ci mawqi am, moom docteur Mouhamad Lo da ci dugalaale woon même muqaddimay téere bi, même muqaddimay baxsu booba. Ba loolu amee, bi ma ci tanbiixee ñenn ñi, xam naa ba mu ko yëgee ci la dindi muqaddima ba. Léegi muqaddima ba nekkatul ci site ba, nekkatul ci site ba. Dindi na ko, defaat ci muqaddima boppam bu gàtt, changé ci tuuti, ne lii da koo dajale ci waxi boroom xam-xam yi, te dajalewu ko, bu waa ji la jël. Njuumte ya nekk fële ci maas ya nekk fee moo nekk fii mi abil miya, amut lu mu ca wàcc. Maa ngi koy wax, maa ko woon Modou Kama Thiaw ca ba ma ñëwee fii fekk si ma ci kër gi, moom it mu def ci ay jataay, def na ci ay jataay di ci leeral leeral yu ama am solo. Loolu am na. Am na beneen bu mu intixaal boo xam ni ci wàllu mawqifu Cheikh Mouhamad Tahir ibn Ashur min alchiati wa rafida, min ci téeréem ba di at tahrir wa tanwir. Moom it ca multaqa ba ñu defoon, Yàlla seere na ni multaqa boobu ba ñu ca dajee, multaqa al ali wal ashab, première édition ba, ba mu koy ilqaa laa xam ni lii am na fu ma ko mës a liire. Waaw, man amoon naa fa waraqatu amal ci asbaabu intishaari achia fi Afriqiya. Ñu bokkoon ko waa sous région bi, dëkk yu bari ñëwoon, réew yu bari ñëwoon nañu ci. Moom it mu imtixaaloon baxsu boo xam ni baxsu magistère la bu benn waay, dama fàtte turam. Bi mu koy wax rek ci laa unwaan bi rek laa gis, xam ni lii am na fu ma ko gisee. Ginnaaw gi ba ma delloo ca maktaba Shamila ak ci internet bi, ma fekk ko fa, ba ma ko buqaara naag la mu wax mu doon tibqal asli. Yooyu yëpp amoon na. Ginnaaw gi nag gis naa it mu defaat ci yeneen modification. Moo tax xam-xamam la shakka ni am na xam-xam, waaye la nga wax tàyyal man na ne ñàkk a jot moo tax lu bari du ko muraajaawaat, amul jotu gëstu. Waaye nag xam-xamam egg na foo xam ne lu mu gëstu mën na caa yegg ci xaqiiqa, lu mu bëgg a bind bu ko joxee temps mën na koo bind. Waaye nag wutalul boppam jotug bind, wutalul boppam jotug baxs boo xam ni dana doon loo xam ni da ci am istiqlaaliya nawan ma. Loolu mooy problème am. Waaw, jotug bind luy jariñe daanaka gëj na caa amal boppam jot, lu dut maxattaatam booba nga xam ni la mu gën a nirool mooy saxal ci jëmmum ji la nga xam ni moom la dàqal ña ca des, te mooy taqdisul ashxaas. Ki bind taqdisul ashxaas, Dëgg-dëgg rafetlu wu ñu woon ci moom muy bind ci taqdis boppam, ci wane abqariyaam ci maxataatun fi xayaati yatim. Waaw, bind taqdisul ashxaas ba pare bind loo xam ni day tax ñu taqdis la yow, ndax ci téere bi lépp abqariyaam lay wane. Abqariya ba ci jal bu jalaanoog, abqariya ba ci gar, abqariya ci abqari la ci gar, abqari la ci football, abqari la ci jal bu jalaanoo, abqari la ci lépp. Waaw, loolu la bëgg a wane ci téere ba, ci lépp rek abqari la ci. Rafetul woon ci ki bind taqdisul ashxaas mu bind loolu, ndax téere boobu xawma luy njëriñam. Dëgg la, am na benn benn boroom xam-xam ñu néew lool ñu bind ci seen bopp, loolu amut sikki sàkk ni am na ku mel ni Suyuti. Waaye nag Suyuti lu jëkk muy bind ci boppam daa bind lu bare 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 luy njëriñ nit ñi. Waaw, daa bind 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 lu ne bind na ci xeeti xam-xam. Moom lan la bind? Temps bi mu def ci maxattaat, bu ko defoon ci yenn xam-xam yi dana am solo lool, ndax na ma la waxoon rek, lu mu bëgg a xam mën na ko xam ci xam-xam yi diine ak xam-xam yi arabiya. Lu mu ci bëgg a xam, jox ko temps rek, mën na ca yegg ci xaqiqa, mën na caa def luy jariñ. Waaye bind loolu lu am solo lu du ñaari risaala yoo xam ni risaala académie la, dellu bindaat amaana lu mel ni aadaabul masjid xawma fi lislaam ak ci wàllu baxs, te loola daanaka muzakkira yi am njàng ak njàngale la ci wàllu manhajul baxsil ilmi. Daanaka yooyu la nga bind. Ña nga xam ni dañ laa safoo doyalaguñu ci sa mbind, ña nga xam ni dañ laa safoo doon ñu lay topp di la déglu doyalaguñu ci la ngay bind. Jékki-jékki jël temps ci maxattaat boo xam ni dara nekk ci lu dul nii laa masa mel, ab abqari laa ci lépp ba ci gar ak jal bu jalaanoo. Loolu kenn xamul lan la. Loolu kenn xamul lan la. Deesu ko layale ci borom xam-xam yi mas a def lu mel noonu, ndax ñoom dañoo bind ba nit ñi doyal ci seen bind, ndéem doyal nañ ci seen bind. Kon loolu ñu bind yéen ñëpp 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 ba ñu soxlaa xam ñii fu ñu jaar ba mën a bind lii, ba mën a bind lii, ñu jàng, ñu wane nag ñoom ñooy ñan, tarjama seen bopp. Loola noonu la demee, tarjama seen bopp. Waaye tarjama yi jiit seen wàllum njàng lañ cay wax nag, daawuñ ci wax loo xam ni day wane seen abqariya ci yeneeni anam lu amul kenn njëriñ. Waaw, gar xeewi na, xale yi fowetuñu ko, foweetuñu gar sax, foweetuñu jal bu jalaanoo, yooyu amatul. Wax yooyu daanaka amul benn chance, amul benn chance. Waaw, loolu daal dëgg-dëgg lu ñu rafetluwul la ci manhaj ñu mbindam. Li mu mujjee génne di ay fataawaam, ku ko gis xam ni juhudam nekku ci lu dul copie collé. Waaw, amu ci lu mu ci def lu dul copie collé. Tartib ko sax, tartib ci ay abwaab sax tàyyal na koo def, ndax amul jot nag, wala sax ma wax la nga wax, wala dafa tàyyal. Waaw, amul jot wala dafa tàyyal, ndax boo xoolee fataawi bi lépp copie collé la. Sunu doom jooju di Modou Kama Thiaw mi ngi ci doon def ay leeral yu ama ama am solo. Waaw, copie collé la lépp. Man topp naa ci lu bare bare bari. Maa ngi ci doon jokkoog moom tamit, moom Modou Kama Thiaw. Maa ngi ci am ay ishaaraat yu ñu ko ci doon joxit. Gis naa ci it ay mujaazafaat yu bare bari ci yenn masail yi nga xam ni dañ ko ko laaj, mu tontoo ci noo xam ni yu jaanibu sawaab bi kulli saraaxa, ndax askane na ay boroom xam-xam lu ñu waxul, lu ñu waxul, askane jumhur loo xam ne al jumhur minhu bari. Waaw, jël masail shadda, jàpp ni ijmaa la, wala sax mu jàpp ni mooy al mashhur wala mooy qawlul jumhur. Loolu bari na ci waxam, moo tax fataawi yi mu jara bàyyi xel. Bu demee ba yemul ci loolu, waaye nga xool li nga xam ni mooy ay masaadiram ci fatwaam yi, ci majmuu fataawaam. Boo ci xoolee ay masaadiram doon lu yéeme lool lool sax, ndax xayr maqul. Yow nga ne lii say fataawa la, non seulement lépp da nga ko def copie collé, wala la ci ëpp da nga ko def copie collé, Te copie collé pas gëstu ci téere an naql. Man damay wax ni sax xam-xam moom, ka la gën a mën a wax li wér mooy ki la gën a mën a naqlu, ndax xam-xam, surtout xam-xamu sharia, pare woon nañ ca. Allahuma lu dul yenn ci ay nawazil yi nga xam ni yu xew ci jamono la te amul woon ca mag ña. Yooya moom laa shakka ni laaj na ñu def ci ay gëstu, def ci ijtihaad, jéem ko wutal ay àtte ak i tontu yoo xam ni dafay dëppoog sharia ak dëppoog maqasidu sharia wa asraariha. Loolu am na lu ëpp nag ca yooya ci wàllu jëflante njënd ak njaay la, ci wàllu sëy yuy xew, ci wàllu tibb, la ca ëpp ci yooya lay aju. Waaye yow nga bind ne lii sa fatwa la, ba pare ne say mawaarid ca fatwa yooya mooy barnaamij Nuurun ala Darb, barnaamij bu daan am bu yàgg, defe naa mën naa mi ngi am ba tey. Ñoom Abdul Aziz bun Baaz ak ñoom Usaymin ak cheikh yu bari ñoo ko daan teewe, ñoo ko daan taxawee. Nga ne loola mooy say mawaarid Nuur ala Darb. Maada yaani hada? Beneen bi nga ne manhaju dirasi fi kulliyat al hadis sharif wa dirasat al islamia, ne loolu mooy sa ñaareelu mawrid ci sa fatwa yi, ndax téere bañ fa doon jàngale fi masaqil fiqhi mooy Naylul Awtaar, te Naylul Awtaar doonul woon téere fi masaqil fiqhi. Téere bañ daan jàng kulliyatul hadis mooy Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid ci fiq. Bu fekkee nag ci ahadisul ahkaam la ñu daan jàng Naylul Awtaar, loola mooy muqarraru jaamia al islamiyya kulliyatul hadis xaasatan, loola mooy muqarrar foofu. Waaye muqarrar ci masaaqul fiqhi lam yakun Naylul Awtaar qat, wa innama kaana Bidayatul Mujtahid. Bu dee Naylul Awtaar nag moom laa shakka ni muqarrar la woon, waaye nag fi masaaqi ahkaamil Qur'an, xadis sax lañ ko daan tudde, xadisul ahkaam moom lañ ko daan tudde, wala xadis tout simple. Te it nag la mu wax ni téere boobu dañ ko daan jàng bil kaamil, laysa kadalik, bal dañ ko daan jàng, dañ daan jàng abwaab muxtaara ci Naylul Awtaar, abwaab muxtaara, abwaab yu bari daan nañ ko jàng. Boo ko xoolee lépp lañ daan jàng qad laa yasilu ila rubuil kitaab. Kon laysa kitaaban kunna nadrusuhu bil kaamil, lañ ko daan jàng fi lxaqiqati laa yasilu ila rubuil kitaab mahma kaana kathiran, aw wala la mu lu mu bari bari weesuwul rubu kitaab. Kon loola mooy ñaareelu mawridam. Ñetteelu mawridam, al mawqi al électronique al islam su'al wa jawaab. Esh al faida min al islam su'al wa jawaab? Kon kay lii du ay fatwa am. Islam nuurun ala darb barnaamij. Waaw, ba tey beneen bi mooy ci li mu jàpp ni l'islam bu fekkee ni la gën a siiw, te dafa mel ni loolu la bëgg a junj ci ni l'islam ci 11e siècle la dugg Sénégal ci miladiyen. Loola la ñu bind daa mel ni ci archive yi, te mooy duggub waar Jaabi Njaay ci l'islam 11e siècle. Mu ne loola fekk na Abdul Qadir Jaylaani, diggante booba ak ganek Abdul Qadir Jaylaani àdduna xaw naa jege siècle. Loola it laysa saxiixan, laysa saxiixan, loolu wérul. Dëgg la, Abdul Qadir Jaylaani moom moomu ci boppam ci 11e siècle la gane àdduna moom tamit, ndax 1078 la gane àdduna, 1078. Loola it ci 11e siècle la. Duggug l'islam ci Sénégal it ci 11e siècle la. Kon ci même siècle bi Abdul Qadir Jaylaani juddoo, ci même siècle boobu la l'islam dugg ci Sénégal. Ndax duggug l'islam ci Sénégal moo jiitu ay at, wala duggug Abdul Qadir Jaylaani, wala ganek Abdul Qadir Jaylaani àdduna moo jiitu? Loola ku ci bëgg a wax dara yaa ngi wax loo xamul. Loola dafa bokk ci ñu wax ni loo ci wax rek ay taxminaat la, ay foog la, ay zunuun la, ay defe la. Kon loola it njuumte la ala kulli xaal ci waxam, comme niñ la waxee rek ni jàpp gi mu jàpp ni Abdurahman Daaxil la dugal madhab Malik ca Maghrib, ca Andalus, loola wérut aslan. La mu ko askane ca Nafxu Tibit wérut, wérut aslan. Loola it jar naa bàyyi xel, jar naa bàyyi xel ci ay waxam.
Li ma la wax rek, waxam dafa bari lool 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 ay njuumte, dafa bari lool ay awhaam yoo xam ni comme ni ñu ko waxee rek, comme ni nga ko waxee, ak tàyyel ci gëstu la. Man ma ne ñàkk jotu gëstu la, loola rek amaana moo ko waral. Ñu bàyyi ci xel bu baax.